Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu, dama leen a bëgg a dimbale. Sëriñ bi ne ko àdduna 3 fan rekk la, bu ngeen xëyatee dee leen def lu baax, di ko wax, di ko yéene. Su ngeen ci saxee àdduna du leen nax, dee du leen bett. Su ngeen ci saxee ba ñu dem ba ca kanam, sama dëkk bii ñuy wax Tuubaa des na ko def ay tabax ba mu daj kàpp. Su keroogee ku yeewu bëgg a gis borom tabax boobu, ñu ne la jógagut, waaye borom loxo bu sew bii moo leen bàyyi fa ñu tëdd. Bu keroogee ba gisatu leen ku leen di digal, gisatu leen ku leen di tere, dee leen jàng sama xasaayid yi, di dalal sama gan ñi, di sarax sama donga yi, fekk si ma ci sama jumaa ji. Bu keroogee diiney parparloo ngeen di dajeel, ndax xam ngeen luy diiney parparloo? Mu ne ko déedéet. Sëñ Tuubaa xaadala fu la mataloo ne ko loolu ñuy wax làmb su amee, ku jiital mbërëm ca kër ga topp ca yenu cummikaay ya, bu demee ba toog ca làmb ja yëkkate ay loxoom, yëkkate baatam ba ñëpp dégg ko, day wax ne làmb ji saa mbër mi fi man. Su keroogee nag saa buntu kër ba ñuy wax Tuubaa, kër ya ko wër ñu leen di tudd di ma tudd, ak yoon ya bokkut ak wii may woote de, lépp dañu koy soppi mbëri làmb. Kenn ku nekk sëriñ ba nga yaakaar danga koy ngemb teg ko ca géew ba di ko tagg ne mbërum làmb. Ci Sëriñ Tuubaa lépp lu mas a wax rek teg nañ ci bët. Sëriñ bi bëri na lool lu mu daan leeral ci mujjug Tuubaa, ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam daan defee di wax ci mujjug jamono. Bu saxaaba yi waxee radiyallahu taala anhum, mu ne leen jamono jii ngeen nekk moo gën jooja. Loolu nag nameelug Yàlla la subhaanahu wa taala, wallahu ahlam. Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo, jébbal naa la saa bopp ak sama njaboot ak samay taalibe, ndax xamuma fu sa mbir yam. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko man saa mbir yemul fenn, waaye lu baax am na fu mu yem. Xam nga lu baax fu mu yema? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko bu ngeen demee ba ca kanam ba ami doom, te bu ngeen di tukki du ngeen leen àbb mbubb, du ngeen leen àbbu dàll, du ngeen leen àbb mbaxana, bu keroogee ñoo ñii doonuma ci ñoom dara. Ki ma doon nettali lii nag, bi nga koy ko laajee daa mel ne ni mu ko jàppee mooy bu ngeen demee ba wuuteeg ñiy ñëw ca kanam, wallahu ahlam. Am na ku faatu woon, Sëñ Tuubaa xaadala fa maxtarloo laaj ndax daana jaay ak a jënd. Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi wax ne looloo tax ñu umpale ko, looloo tax ñu umpale fa ñu ko teg. Daal di dugg ci biir tibb suuf jox ndaw la, ne ko jox ko Ibra Faal, balaa àgg danañu ko wan fa ñu ko jële. Kooku nag taalibeeb Cheikh Ibra Fall la woon radiyallahu taala anhu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp kuy jaay ak jënd am na dara ci caay caay ba mu des Abu Bikrin radiyallahu taala anhu. Xëy na lu mel noonu moo tax lii am. Kon képp kuy jaay ak jënd di ko def na mu ware, na xam ne mi ngi mel ne kuy jihaad, te noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee. Boo ko mënul nag, la gën ci yow mooy seet leneen loo xam ne du la jaral coonay ëllëg, ndax àdduna kat daa gàtt lool te ëllëg yàgg lool, wallahu ahlam. Am na ku masa di ñëw ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, amee daraja lool, am ku wax ne borom barke la. Sëriñ bi ne ko bàyyi leen ku diisal jibaam, jibaam nag mooy poos, bàyyi leen ku diisal jibaam, mbooloo topp ko ngeen wax ne borom barke la. Bu taxoon a am barke kat tubaab bi am barke. Xam ngeen ko am barke, koo xam ne suñu la sangee woddu la tëral la ci sa bàmmeel nga tëdd mën a nelaw. Sëñ Tuubaa ne na koo kii moo am barke. Mas nañuy jàng ba yegsi ci yubassirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kunta an ardil madinati saanaihi. Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo ne leen taxaw leen, daa di wax ne ci bayit boobu yi day laa xam ne ab liggéeykat du jar muy gàddu ab goppam di wër borom tool bi naan ko man maay diw. Fu waay nekk te nekk ci waar wi rek day te tàggoog caaxaan añ dana ko fa fekk. Ci bayit woowu loolu la ci sëriñ bi waxoon. Ku ñuy wax ma njukk jigar radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo, fekk ko Tayba Daqaar, ne ko dénk naa la saa bopp àddina ak alaaxira, bu ñu takkee samay tànk yaakaaruma kenn ku dul yow. Daal di koy jox xéewal yu bari yu ñuy jëfandikoo. Sëriñ bi ne ko jox ko mag ñi ci nekk néeg bi ñu jëfandikoo ko.
Sëriñ bi nee na ma njëkk njigal keroog rusloo na mag ña fa nekk, daal di bind ab dénk jox ko, bind beneen téye ko. Sëñ Tuubaa xaadala xulaax mataloo mas naa gotte tey ba Dakar fanaan njikkal. Ba mu àggee ba nuyu ma njëkk njigal moomu radiyallahu taala anhu, mu yóbbu ko ci am néeg mu fanaan. Ba mu xëyee mu ñëw nuyu ko, ne ko Mamadou, noonu la ko noonu la daan wooye sëriñ bi Mamadou. Sëriñ bi noonu la ñu ko daan tuddee booba. Mu ne ko daa am lu ma doon bëgg a def di la ci tàggu. Sëriñ bi ne ko lu mu daan? Mu ne ko daa mel ne danga munta jaxasoog nit ñi, ma bëgg laa defal nag am néeg ca tëkkoor ba. Sëriñ bi ne ko bismillah. Ba fa Sëriñ Tuubaa xaadala fa mataloo nekkee, mu defar laaxub soow andi ko. Sëriñ bi ne ko dindil layu bi, mu dindi ko. Sëriñ bi gis soow mi bari lool, mu ne ko ubal, mu ub. Sëriñ bi ne ko loolu ñuy wax daqaar am naa? Mu ne ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadala fa mataloo ne ko demal andi ko. Ne ko tonni lii nekk ci kaw, mu dindi soow ma jox ko beneen këll ci ndigalal sëriñ bi, daal di jël daqaar ja fob satala ga laal ca ndox, yëngal ñaari yoon, tibb ñetti tibb, daal di koy ubaat. Ne ko ma njëkk ko njigal suuna soo bay daqaar sax ca tool ba nga sàkk ko sefe ko, danoo xamul lu ko gën a lew. Mu ne ko yow de tubaab bi dana am ci yow aw yoon, waaye bu ko reegee de dañuy jeex tàkk, mu door laa yóbbu. Sëñ Tuubaa xaadala xulaax matal ne ko moor ma njëkk ko njigal, li nga wax sax dëgg la, waaye man tubaab bi yóbbuwuma, Yàlla moo ma yóbbu. Man tubaab bi yóbbuwuma, Yàlla moo ma yóbbu. Ma liggéey dellu si ngeen añe. Man saak ay dugub bi gimiñ la, dana mokk rumb te genn du dégg kuur ga, dana mokk rumb te kenn du dégg kuur ga. Waaye lii ngay dajale kat xeexut ak ñii may dajeel ëllëg. Am na ku mas a romb ci néeg bi nga xamee ne ci la Sëñ Tuubaa xaadala mataloo nekk, gis jëmm ju tëdd ci kaw lal bi tëddiin wu jekkadi. Ba sëñ Masamba ñëwee radiyallahu taala anhu ngir loola dugg ca biir néeg ba, ba mu yàgg mu génnaat. Am ku mu jox ab téere ne ko bu génnee nañu ko ko jox. Wax soxna ya fa nekkoon ñu jàng wakkaana xaqan, ñuy jàng di jooy. Waxtu yoor yoor la ba jant so, mu door a ubbi. Ba ñu yëgloo sëriñ bi ne bismillah, xanaa jaaxle woon ngeen? Ñu ne ko waawaaw. Sëñ Tuubaa xaadala xulaax mataloo ne Seydina Jibril alayhimu salaam dafay ñëwoon di ma wax kër ga ma saa borom tabaxal ca àjjana, di ma ko taal, maanaam di ma ko misaal, di ma ko misaal, di ma ko misaal, ne ma faw nag nga seeti ko. Sëriñ bi nee na ma ne ko du ma mën a dem. Mu ne ma kon bàyyil ma xaar la fi te nga dem. Sëriñ Tuubaa teg ci ne képp ku gis ko ki tëddoon ca lal ba rekk day gis nga Seydina Jibril alayhimu salaam. Sëñ Tuubaa xaddala fa lax matar loxo mas naa woo sëñ Mbàkke Juuf radiyallaahu taala anhu ne ko wool ma fere yi nga bokkaloon liggéey ba, ma fekk leen ca pénc ma. Mu daal di woo sëñ Moodu Caam, sëñ ma jëmm Sila ak ñeneen radiyallaahu taala anhum. Ba ñëpp génnee, sëñ Tuubaa xaddala matar loxo daal di ñëw rëdd rëdd, daal di ñëw rëdd rëddu ñeenti wet, ne fob leen ci bant yi ak ci weñ yi, sàkkal ma fii néeg bu may jaamoo Yàlla. Ñu daal di tàmbali. Ka doon jiit la nag daal di wax ne dama bëggoon mu jëm nii tuuti ndax mu gën a jublu xibla. Bi mu waxee loolu am ko ko wax ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Muxtaar moo la gën a xam xibla, boo ko wëlbatee day faw dana ko defaraat. Waaye jëmm jooju daal di koy wëlbati tuuti, ñu tàmbali nekk ca liggéey ba ba ngoon mu daal di àgg. Ñu ñëw fekk ko muy julli tàkkusaan, mu sëlmal, ñu daal di raam ñëw jox ko doom bi te mooy caabi bi, ne ko àgg na. Sëriñ bi ne leen teg leen ko foofu te ngeen jàll. Ba ñu génnee nag ñoom ñi doon liggéey liggéey bi ñu ngi waxtaan ba wax ne sëriñ bi kat bu ñu ko masaana liggéeyloo ba nopp danaan tàllal leen ma ñaanal leen, tey moom waxul dara. Fa ñuy waxtaane rek asamaan si ñuul kukk, tàmbalee ngelaw ak taw bu bëree bëree bëri, ba ñëpp di laxasu ci kër sëñ Tuubaa xaada la mataloo. Bi loolu amee nag loolu yi ñu doon defar lépp daal di daanu fi soos. Ca suba sëñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu daal di xëy si ci sëñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu, ne ko kooki, sëñ bi ne ko kooku, mu ne ko mën a Mbàkke Juuf. Sëriñ bi ne ko teel ngaa xëy si de, mu ne ko ah néeg boobu kat nga xam ne moom nga doon liggéeyloo daa am ayib, ma la ko doon yëgal. Sëriñ bi ne ko nga ne lan? Mu waxaat ko ko. Sëriñ bi ne ko wool ma magi njaareem yëpp ak ña nga àndaloon liggéey ba ma fekk leen fa. Mu daal di génn wax ko sëñ Malick Ndiaye radiyallahu taala anhu, daal di dem woo moom ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey ba. Ba ñu dajee nag Sëriñ bi génn bokk ab téere di ñëw. Saa soo ko masaana séen nag moom Seexul Xadiim, lu mu sori sori rek agsi na ci sa kaw. Ba mu agsee daal di toog foofu néeg ba nekkoon, lu mat juróomi nit nuyu ko, mu yëkkate ay loxoom, ñu xam ne dane doy na. Ba mu nee tekk lu yàgg, daal di ne xanaa yëngu yi maanaam dënnu yeeg melax yeeg yooyu biig yi jaaxal na leen. Ñu ne ko waaw waaw Mbàkke, danoo foogoon ne sax day adduna day tukki. Sëñ Tuubaa xaadala xulamataloo ne néeg bi ma doon liggéeylu, ndax xam ngeen lu ko yàq? Ñu ne ko déedéet. Sëñ Tuubaa xaadala xulamataloo ne yéen day ay gumba ngeen, yéen day ay gumba ngeen. Li ma doon deflu, ndax kenn yokk na ci dara baa mu wàññi ci dara? Ka defoon loolee te mooy ko wëlbati woon xibla ba daa di wax la mu defoon. Sëñ Tuubaa xaadala xulamataloo ne leen yéen doomu aadama, yéen doomu aadama, bëgg ngeen ma, gëm ngeen ma, waaye xamu leen ma. Yéen doomu aadama, bëgg ngeen ma, gëm ngeen ma, waaye xamu leen ma. Malaayika yi alayhimu salaam ñoo ma bëgg, ñoo ma gëm, ñoo ma xam. Loolu ngeen def kat te mooy soppi ndigal loolu moo naqare malaayika yi ci guddi bii ba ñu bëggoon a dugal li nekk ci kaw suuf ci biir suuf. Sëñ ba teg ci ne man saa jëf yàlla du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Man saa jëf yàlla du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Man saa jëf yàlla du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Nii la ko waxee ñetti yoon. Daal di ne xasida gii de bu ma ko jàngatoon fi la àdduna yem képp, dootu ko weesu. Loolu bu mu leen dalati, daal di koy rëddaat, ñu def ko na mu ko waxee. Nettali bi siiw na lool. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee ba suba ak jàmm insha allahu taala, di delloo sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul bi ñu yàlla tawféexee la ñu ànd ak moom. Yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm insha allah.